Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, ana lan moo ko tax a jóg? Secret bi li ko tax a jóg mooy day régler ay problème yu am ci famille. Famille boo am ay problème, famille boo xam ne dañoo réeroo wala ñuy meroo wala ñuy xuloo wala seen diggante ñagas. Problème bu am ci ñu bokk famille wala problème bu am ci ñaari way dencante yi, góor gi ak soxnaam wala jigéen ji ak boroom këram wala jëkkër ak jabar wala jabar ak jëkkër. Problème yooyu secret bi da koy régler, incha Allahu rabbi. Waaye mbokk yi, dañ koy njëkk a jéem a liir ci arab, soog a ñëw ci jéem koy tekki. Moo tax mu ne: li xallil mashaakilil ailiya wa zawjiya bacda tahara ta'ti bi ayi mashrubin xulwin wa taqra'u alayhi al ayata alsharifa: innama tundiru man ittabaca aldikra wa xashiya arrahmana bilgayb fabashshirhu bimagfiratin wa ajrin karim. 71 marra. Wa yashrabu minhu al afraadu alladina baynahum mashaakil sawfa tanxallu wa yatimmu sulxu baynahum. Mbokk yi, su fekkee dafa am ñu bokk famille, Yàlla nattoo leen ay problème, seen diggante ñagas, xuloo, xeex, xëccoo, bañ a tuddante, wala sax ñaari way dencante yi, jigéen ja ak boroom këram wala góor gi ak soxnaam wala jëkkër ak jabar wala jabar ak jëkkër daal, yoo xam ne seen diggante dafa ñagas, duñu tuddante, dañuy xuloo, dégg nga, dañuy xeex, nga bëgg seen diggante neex ba mel ne mburu ak soow wala cereek soow. Mbokk yi, loolu tëwut Yàlla. Secret baa ngi, ku ko bëgg a jëfandikoo, bala ngaa liggéey secret bi, da ngay fexe ba saytu sag laab ba mu mat, ba laab. Bu dee toj mu ndaw nga yore, demal jàpp ji. Bu dee toj mu ndaw nga yore. Bu dee toj mu mag nga yore, demal sangu ji farata. Nga fexe ba sa yaram laab, sa yére laab, bërëb bi nga nekk laab. Nga daal di wut nag lu ñuy naan, maanaam benn boisson wala benn jus bu neex. Du doon lu naqadi de, du doon lu naqadi. Waaw, parce que da nga war a fekk situation bu nga xam ne bu critique la, nga décanté ko. Situation bu naqadi, nga transformé ko, yóbbu ko ci situation bu neex. Kon kay jus bi moom day neex, jus wu mangue, jus de pomme, jus de banane wala soow, njaru soow bu neex wala meew. Na neex de, lu ñuy naan lay doon nag. Waaw, bu ko defee nga daal di jàng aaya bii may bëgg a tudd, aaya bii may bëgg a tudd muy: innama tundiru man ittaba'a dhikra wa xashiya arrahmana bilghaybi fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Ñaata yoon? 71 fois, muy 71 yoon ak benn, 70 yoon ak benn. Waaye nag mooy fàttali ne buy ubbi, bala muy commencé, day ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Jàng aaya bi: innama tundiru man ittabaa dikra wa xashiya arrahmana bilghaybi fa bashirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Jàng ko ci lim bi muy 71 fois, muy 70 yoon ak benn.
Bu 71 yi matee, mu tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen suyxa bu mu man wala bu ko jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, mu daal di koy ëf ci, maanaam ëf mooy soufflé wala tifli ci jus boobu, jus bu neex boobu. Bu dee jus de mangue la, jus de banane wala jus d'orange wala jus de limon, citron, jus bu mu mën a doon, wala meew la wala soow la, mu ëf ko ca. Bu ko ca ëffee nag, mu fexe ba ñi mu bëgg ñu juboo, ñi mu bëgg ñu juboo ñépp naan ci, ñépp naan ci. Amut lim nag ñu naan la ay dañ ciy naan pendant 7 jours wala 3 jours, maanaam ñu naan la da ciy naan diirub 7 fan wala 5 fan wala 3 fan, yooyu amu ci, amut lim. Moom daal bu jàngee aaye bi comme niñ ko waxe, na ko ëf ci naan gu neex gi, njar mu neex mi mu teg ci kawam, ci kanamam boog, na ko ëf ci njar mu neex mi mu teg ci kanamam, jus d'orange bi wala jus de bisaab bi wala jus de daqaar bi. Bu ko defee mu fexe ba ñi mu bëgg a juboole ñépp naan ci. Bu dee ab famille la, famille bu dëngoo boo xam ne seen diggante dafa ñagas, mu bëgg ñuy juboo, membre famille bi, maanaam ñi bokk ci famille bi ñépp naan. Bu dee diggante jigéen la ak boroom këram wala góor ak soxnaam, muy diggante jëkkër ak jabar wala jabar ak jëkkër, mu fexe ba ñoom ñaar ñépp ñu naan ci, ku góor kee ku jigéen ki. Bu dee moom mi nga xam ne mooy jàng ñaan gi, boppam la koy defal ci digganteem ak soxnaam wala digganteem ak boroom këram, mu fexe ba bu dee góor la mu naan ci, soxnaam naan ci, bu dee jigéen la mu naan ci, boroom këram naan ci. Incha Allah diggante ba moom dina neexaat ba mel ne mburoog soow wala cereeg soow ak suukar. Am déet mbokk yi? Kon mi ngi noonu pour régler problème mu famille yi ak problème mu mariage yi am ci ménage yi. Waaw, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.